Dañuy dem léegi ca Sindia. Mais laataa loolu ñu encouragé Sadio Mané.
Dañoo bëgg a yeb.
Sadio nag suñu Sadio national la.
Ñancoo.
Suñu gaynde la, suñu lépp la. Peut-être nekk na ci loo xam ne lu metti la. Sportif bu ci nekkit peut-être mën nga déraper. Mais dañ koy encouragé wan ko ne Sénégal gépp mi ngi sa ginnaaw.
Waaw.
Réew mépp a ngi sa ginnaaw.
Ñoo ngi ci ginnaawam de. Waaw.
Mu dégg ko mu bañ ko dégg, ñun ñëpp.
Ñëpp a ngi ci ginnaaw.
Ñi ngi sa ginnaaw Sadio.
Mais bu la kenn yeb.
Déedéet.
Fii réew mi toll nii, bu la kenn yeb. Sénégal ak lay gunge de, ñoo ngi ca ginnaaw de. Di la support.
Bu baax.
Bul nangu ku la yeb. Ak fu mu manti doon it. Yooyu nit ñi foog ne mos. Xam nga yow dañ lay jàpp rek foog ne ñoo la gën rek, ñoo lay supérieur ba faw.
Mënta ne.
Ah.
Boo gëmee sa bopp
Kii Yàlla def mu nekk biddéew.
Mënta ne.
Nekk seen dëkk di briller.
Waaw, dëgg Yàlla.
Boo amee la metti, kalaamel Yàlla.
Ah. Taal bu Yàlla taal daal Sànni ca mbatte gën.
tegu la ko.
Xam nga nit.
Di saaga.
Fulla. Fayda.
Jom.
Jom, ngor, bu dañee ci nit dara desul. Dara. Man, c'est pas parce que sama coéquipier nga am na malentendu nga foog ne yow yaa ma moom. Nga nit fulla daa baax ci doomu aadama.
Jaay xaar.
Te problème da nga koy régler fi nga ko war a régler. Gis nga lii bu jàlloon, c'est fini, mooy nooy neex dëkk club ba.
Club ba.
Yow ana man paas nga ma, maa ngi doon dugg ci action, nga paas bal bi ci gannaaw, lan mooy problème?
Wax dëgg.
Malentendu day am ci football, parce que Claude Roy lii njëkkewu ko de.
Pour ñoom force Habitué des faits la.
Fa mu nekkoon li comportement yi lañ ko fa dàqee.
Eh, dama ne la.
Dinañ ko daa xaar nag.
Match bii passé.
Ah, te pourtant gars yaa ngi naan Sadio boo métti moom la ñuy sanctionné.
Bayern na kan la doon football? Match bii passé la laal wax. Même action bi am na. Mu téye bal bi, Sadio Mané taxaw, mu jël bal bi passe ko latéral gauche bi, mu ne Sadio Mané: yow lu tax mënoo woon daw dugg intervalle ma jox la bal bi? Waaw, yow Sadio Mané, d'accord, loolu mooy jeu, mais bu gisee ne fii amul espace, dafa xat, boo fa dugalee bal ba du ko jot, mais du delluwaat positionné wu, repositionné.
Moom moo koy jàngal football moom.
Mais da ko sànni loxo. Kon le gars dafa récidivé. Bii mooy deuxième fois mu koy def Sadio Mané. Léegi nag fulla ak fayda moom kenn du ko jox borom.
Ah, fulla fayda borom de.
Nii mu ko corrigé nii dina tax club ba dinañ ko respecté. Keneen ku naroon na doxalee neneen Noonu lañuy def club yi nag, noonu la de, gars yi dañuy noggatante de.
Keneen du ko sànni loxo de.
Dañuy noggatu, waaw.
Boo fa nekkee nooy neex Dootoo ko defati.
Day noggatu. Bu la noggatoo nga nooy rek am nga problème.
Il a bien fait.
Dootoo ko defati.
Il a bien fait.
Maa ngi dégg ñu naan waaw, club ba, est-ce que Sadio léegi dina fa neex leeti, parce que li mu def xeex ci vestiaire dañ koy tere, ba pare dafa dóor waa ji ba toj tuñ.
Dama ne.
Dégg nga.
Sadio Yow Sadio du lamb.
Benn journaliste allemand laa dégg mu koy wax démb ci commentaire yi naan boo moytul carrière Sadio Mané foofu ci Liverpool, ci Bayern, boo moytul fii lay yem.
Bayern moo ko soxla de.
Ma ne ko xoolal.
Léegi Bayern moo defar carrière Sadio.
Dëgg Yàlla.
Donc
Ma ne ko moo ko soxla de.
Buñ ko bàyyee suba keneen jël ko.
Ma ne ko xoolal.
Bu arrêté foofu kenn du ko jël.
Loxo bu bàyyi beneen loxo
Du chômer.
Ma ne ko xoolal ndok.
Mo Du chômer de.
Sadio du jug ci loxo de.
Déedéet. Ñanco. Ñanco du chômer de.
Soxlaw leen.
Waay.
Mo ñoom ñoo soxla Sadio.
Ay yow. Ñun yow la ñu àndal Sadio ma ne la.
Te Sadio noonu ma ko corrigé baax na.
Waaw.
Na ko sifaay.
Am na ñoo xam ne léeg-léeg ñu ne dañoo def apologie violence, ñoo tey. Sadio la ñu àndal, defal la neex.
Pour la jaay Dakar lu ko may ma ñam.
Ñancoo daal ñoo ngi sa ginnaaw.
Ñu ngi sa ginnaaw.
À 200%.
Sénégal gépp ñu ngi sa ginnaaw.
Réewum tubaab rek tax na ne yow daal yow doo fa firi, doo fa.
Sadio dafa yàgg gëm boppam Sadio dafa yàgg gëm boppam moom.
Te dàq la football.
Biti la
Kenn du ko tuutal. Waaw. Loolu moom Voilà.
Biti la fanaan.
Oui.
Wax dëgg Yàlla ku am fayda la ci boppam.
Biti la fanaan.
Et puis day xeexal der bu ñuul.
Oui.
Kenn du ko yab.
Xeroog keroog après match boobu ma lay wax, am na keneen ku ko saaga ci match bi ba mu paree. Muy remettre waa ji maillot bi, mais benn supporter allemand saaga ko.
Ci seen baaraam yooyu.
Billaay, Sadio xool ko ba mu kii ko, mu tourné dem ñoom. Nga foog ne loolu day wéy. Il faut nga wan leen loolu pour ñu mën la may jàmm.
Dañ may gone gi jàmm nag.
Fekk naa man Ndour wax dañ ko doon indi Sénégal, mais est-ce que boo ko indee Sénégal.
Ñoom dañ may gone gi jàmm nag ngir Yàlla.
Jikko ji jikko ko dafa am ci nit. Omar Cheveux yow talatoo ñu fi mu ne yaa ngi ci korite gi.
Ñooñu ko nañ ko may jàmm.
Le roi kay bañ ko waxee waxu Sénégal moom dana bëggul Sénégal.
Waaw.
Ñun bu fi kenn tudd le roi.
Yow kii De ñun Sadio la ñu wax ñun.
Ñaancoo la ñu wax ñu.
Ñaancoo daal.
Ñooñu ñëw ne ko ñëwul football équipe nationale Sénégal, mu ñëwee bang bangee.
Ñaancoo la ñu wax.
Très bien, léegi un fils du Sénégal, un digne fils du Sénégal corrigé na la mu jeex.
Mën nañ dem si Ndiané ah.
Ayca.
Waaw, déggal waa ji nee na ma man de message naa waa Bayern wax leen samay ñaari dëkk xaar sama réponse.
Na ko ay ko message.
Na ñëpp message Bayern ne leen boo leen sanctionné Sadio, ñun ñëpp jël vol ñëw. Kenn laal.
Message de.
Kenn laal bu kenn jege.
Bañee Sambay rasu. Buñ ko bàyyi kenn jël ko de. Sadio du sommet de. Sadio du sommet de.
Mooy day lamb.
Moom. Roger mel ni Sadio.
Commencé nañ ko sikk sikkal. Waaw, Sadio ah ba mu jugee ci blessure am ba léegi nekkagul ci forme, mais yéen lan lañ bëgg? Sadio Mbaye nit la, ab matière la. Sadio la mu def Liverpool ñu koy football loo temps ba mu jël di ko football. Sadio amul répit pratiquement. Vacances bu ñëwee fii Sénégal 15 jours la fi am delluwaat. Mais kooku mënoo ko téye joueur pendant 3 ans, 4 ans mu jóge ci club boobu, il est performant, mais bu ñëwee foofu noonu c'est normal tam parce que nit nit la sawaay mënu ko weesu. Kon donc il faut ngeen mayaat ko temps mu mën a régénérer wu pour mën a dellu si waat.
Waaye dama ne Sadio ngi football sax.
Ah.
Ñoom ñoo football.
Te la mu mën lépp ma ngi koy def.
Dëgg yàlla ma ngay football.
Sadio ngi
Football kay best forme ak nekk ci forme ñoo ànd.
Dëgg dëgg yàlla.
Ñun ñii di ay nit dans la vie mënuñu tout le temps di joxe.
Ñoom jàpp na ne football moom dugal rek. Mais football sax du dugal rek sax.
Passe bu jub sax duñ la ko
Des fois nga gis mbay wàcc gàddu ordonnance am.
Waaw wallahi. Dëgg la.
Sax ñëw parce que mënatul.
Mootul. Wallahi dëgg la.
Dama ne.
Mais du football sax Du dugal rek sax.
Kenn du la rey.
Football mais Sadio bi nga football.
Nañu xool seen
Da ngay jënd sax ordonnance pharmacie. Feebar feebarlu ndax mënoo.
Waaw, wax dëgg la. Porte malade.
Waaw, ndax mënoo.
Wallahi dëgg la.
Bu ko laajee nga jékki-jékki.
Ah waaw.
Yëkkati drapeau bu weex bi.
Nit nit rek la mën a doon.
Waaw.
Yëkkati drapeau bu weex bi woote jàmm.
C'est vrai, jàppewul boppam sénégalais de.
Daal di gësam.
Waa ji ñun ñoo ko jàppee sénégalais, waaye moom jàppewul boppam sénégalais. Sant bi daal moo ñu booleeg moom.
Dama ne la daa nenn Sadio Bii mooy action bii mooy nee naa la bii mooy ñaareelu yoon moo ko koy def ci ñaari match.
Waaye dootu ko defati.
Daa soxor. Ku añaan la.
Yow numéro bi ñu ma envoyé ne ma dafa jàpp ay xale, mi ngi ci àllu Tamba bi. Kan moo may kan ci section de recherche moo may woo, ma jox ko numéro bi.
Moo yokk la.
Jàpp ay xale.
Nee dafa jàpp ay xale Tamba ci àll bi, juum woo ko. Numéro bi, message bi ma jot nag, je pense plutôt que ni ci maître Assane Dioma Ndiaye la jóge, moom laa jàpp nag.
Waaw.
Message naa ko pour mu leeral ma ndax moom la, mais je pense que ak réponse bi moom la, parce que interpellé naa ko sànq. Nee na ma pour Lissa Tine lépp lu mu waroon def moom ci côté am def na ko.
Def na Ndeysaan.
Depuis 2 ans. Pour ñu doon wax naan jëkkëru Lisa bi, coowu Lisa bi yóbbu ko prison, déglu leen ne depuis 2 ans, presque 2 ans, jëkkëru Lisa bi mi ngi kaso gannaaw mandat de dépôt boo xam ni juge d'instruction bu huitième cabinet moo ko jox.